Ayca am internet, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. J'espère que nañ ci jàmm bu baax a baax. Mu ngi noonu nag, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef. Bu ma déggee bu doy waar rek, mbokkente ne wala ma gis ko, ma daal di koy indi. Bi nag indi naa fi ñaari fee yu nga xamante ne si bu la ci gën a doy waar sa morom rek nga ni bii la. Bi ci njëkk nag, dañu koy commencé que la xew fële ca marché bu Rufisque. Foofu noonu nag, mbokkente not yi, ay médicaments yu baaxul lañu fa jël, lu ëpp si sac saaku yi, maanaam nga ciy sol ay médicaments, di ko ci sol, di ko ci sol, di ko ci sol, di ko ci sol ba mu fees te dara baaxu ci. Valeur bi ëpp na 7 millions ci suñu ay xaalis. Mbokkente not yi, ñii ab réseau de commerce la ñu yoroon, maanaam am fournisseur, teg seeni table ak seeni cantine di jaay garab yi comme li pharmacie di jaay. En fait, différence bi mooy pharmacie dañu leen a reconnaître, li ñuy jaay teg nañ ko ci ay conditions d'hygiène yu normal, ci ay normes sanitaires yu normal, ba pare température ambiante beeg yooyu noonu, parce que am na ay médicaments yoo xam ne war ñu laal soleil, wala ñu nekk fu humide, wala ñu nekk fu sec, wala ñu nekk à la portée des microbes, n'est-ce pas? Parce que santé dafa fragile, te li nga xamante ni si nag daf lay faj ci sa biir biir nga koy dugal, lu war a mucc ayib la war a doon, n'est-ce pas? Ñoom nag dañoo tegoon seeni ay taabal, mel ni ñu yor taabal yaa ngoone di commercialiser médicaments yi. Ay garab la, garab yi nag boo ca xoolee bari na garab yoo xamante ne si ay garab asthmatique la, maanaam ñi asthme da ngay ñëw ñu jaay la garab ne la dañuy faj asthme. Am na ay anabolisant, garab super appétit ak perte poids, prise de poids, yooyu yëpp amoon na ci. Amoon na ay antifongique, amoon ay garab yoo xamante ne si antalgique la pour ay douleur, ay anti-ulcéreux pour bu dee da nga amee ulcère, nee nañ yeeyaay dañu lay faj. Te amul protection, amul norme, amul condition d'hygiène, amul dara lu nga xamante ne si respecté nañu ko. Affaire yi nag dañ ko signalé. Bi ñu ko signalé, renseignement bi ñu jot ci lañu ñoom daw wàcc. Bi ñu demee, ki ñu ci jàpp 62 la juddu, nee nañ a caaw. Ñu ngi ko jàppee Rufisque, muy waaj a tëj kantinam, ndekki cantine bi ay médicament la ba fees. Ñeneen ñi naka ñu sentir ne police a ngi fi, dañoo daal di daw wàcc fa taabal yi. Ba ñu wàccee taabal yi foofu nag, garab yaa ngi fi woon, ci la ñu daal di boole garab yooyu noonu ramasse, daal di boole waale garab yi nga xamante ne si ñoo nekkoon na ci biir cantine bi yëpp, ñu ramasse ko. Loolu noonu yëpp bañ ko xayma wi ëpp na 7 millions. Kon xam nga ni xaalis la. Ñu jël dugal ci ay sac, dem def sous scellé, maanaam ñu teg ko sous scellé. Mbokk internet yi, ñoom mise en danger de la vie d'autrui daañu leen ko toppee. Ñoom ñooñu noonu kii ñu fi jot a jàpp ak ñoo ne leen nga xamante ne si dinañ leen jàpp incha Allah. Mbokk internet yi, dinañ leen toppee aussi tamit vente illégale, parce que amuñu benn droit, amuñu benn jumtukaay wala xarala pour jaay garab, waaye tamit amuñu benn lijaasa buy wane ni ñii war nañoo war a mën a jaay lii. Dëgër fit lay doon rek, parce que keroog faux médecin bi ñu jàppoon, lan la wax? Dama kii nii, dama am ñu ma doon xool ñuy def ba may gis. Am na ci fan yële ku fi jongal benn xale ba mu faatu. Ci dëgër fit, jàngul médecine, deful formation santé, jaarul ci benn école de santé, amul benn document bu mu mës a tim ci wàllum santé. Nee na ay xaritam ñoo jàng santé. Waaye yow, man kana satu nekk technicien daa tax ma mën a monter? Man kana nekk médecin daa tax man ma xam li ci biir? Est-ce que ba muy jàngi ñoo daan ànd? Est-ce que bi muy jàngi ñoo daan ànd? Mbokkente noti waa ji da ngay ñëw fay ko 5000 mu jongalal la sa doom nga dem. Ci bëgg lu yomb parents yi, ci dëgëru fitug waa ji muy jongal ay xale. Xale bee ñëw, condition yi, hygiène yi, yooyu noonu yëpp manqué, mu jongal xale bi, xale bi dee. Xale bi 10 jours la ci teg dee, parce que dafa amee infection. Infection bi, heure bu demee, au lieu mu ni papa ji nañ ko yóbbu hôpital parce que ëpp na ma loxo, du ko nangu, parce que xam na ne bu demee hôpital dina am problème. Muy nës nësal affaire yi, di nëpp nëppal affaire yi. Papa ji tamit bàyyi xale ba ci mata dem ca kër ga di nës nësal affaire, di nëpp nëppal affaire yi, ba affaire yi faf daal di mujj ëpp loxo, xale bi ñàkk ba kanam ndeysaan. Laataa xale bi di ñàkk bakkanam, dëkkandoo yi ñoo takku ba dëgër ne ko nag par la force, doole mbaam, da ngay jël xale bi nga yóbbu ko hôpital, wala ñun ñu jël suñu ay responsabilité yóbbu xale bi hôpital.
Paa bi jël xale bi yóbbu hôpital, mooy papay xale bi, ànd ak médecin bi. Bi ñu demee, ñu jël xale bi daal di hospitaliser ci saa si. Médecin bi ne leen kii, nu mu tudd sax, xawma lan, vital bi c'est engagé, maanaam fi mu ne nii xale bi moom jamono ji toll na ca càppaandaw ba, parce que lii ko dal nii dafa métti, il faut ñu teel cee jug léegi léegi jéem ko stoppé. Médecin bi ne leen nag su ma fi ñëwaatee di ngeen ma wax naka ngeen def ak kan moo doon circonscrire xale bi. Médecin bi génn dem, ñu jël ñoom seeni carte d'identité, benn fausse carte d'identité. Maanaam moo tax man leen ku ci sa carte d'identité réer, demal nga wuti certificat de perte. Carte d'identité bu ñu for ci mbedd mi la ñu jël rek dem yóbbu ko fa, daal di koy garantir ki nekkoon de garde cette nuit. Xaw ma moom tamit nan la mën a seetaanee lool. Ne ko indi xale bi ñu yóbbu ko fii, ñu ngi ñëw jël xale bi daw ak moom dem tëralaat ko ci kër ga. Médecin bi bi mu xëyee gisul xale bi, woo na paa bi ne ko damaa bëgg nga indiwaat xale bi. Chaque minute ndeysaan mu woo paa bi: indil xale bi, indil xale bi, indil xale bi. Xale bi jour boobu la dee ci seen biir kër ndeysaan. Lu ko rey? Dëgër fit. Lu ko rey? Nga ni am nga xam-xam te sa xam-xam dara màccul ci li nga xamante ne si yaa ngi koy def. Nit yaa xayti nay def lu mu maîtriser, nay wax lu muy maîtriser, mais di def loo maîtriser tamit moo ci ëpp solo. Lii ma jàng, il faut ma tari ko. Loo doonul taalibeem doo doonub sëriñam. Mënoo xëy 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 nga ni jox leen ma ma wax te mosoo jàng wax. Mënoo xëy xëy nga ni jox leen ma ma faj te mosoo jàng faj. Mënoo xëy xëy jox leen ma ne ma indi leen ma jàngal xale yi te mosoo jàng. Mënul nekk. Lu ci nekk dafa am yoon, te lii yoon mooy nga topp ba xam ba sa xam-xam màcc, nga mën a jàngale baa nga mën a servir. Pharmacien yii nag ci mbedd mi noonu la ñuy def. Mënuma leen sax woowee pharmacien, wax fa dëgg neex Yàlla. Tradipraticien, doo comprendre sax man seen tur bu ñu escroc daal mën na ci gën a jekk, parce que jànguma pharmacie, jàngaanuma pharmacie, maîtriser wu ma daray pharmacie, mais dëgër naa fit. Xam naa ne que nit ñi seen bopp bu méttee, su ma leen jaayee lii 100 francs, or que pharmacie 30 lañu la koy jaayee, dañ koy jënd, alors que ay médicaments contrefaçon la. Leer na ma ba leer Yàlla ni que automédication dafa dox Sénégal. Sénégal dañuy fajal seen bopp rek. Sama bopp day metti, ñun la demal jël kii nii Gripex, demal jël bële na le, demal jël beneen bee, demal jël garab bee, garab bee ak a baax, te teguñu ko fenn, teguñu fenn ni yow war nga koo jël. Man am na ci ku ma xam ku mu daloon benn antibiotique la naan, ndeke waru koo naan parce que diabétique la. Affaire bi nii wi kanam gi nii wi bët yi suuru ci saasi. Te médicament de tous les jours la, ñëpp de ku sa bopp di met ñun la am jëlal lii naan, am jëlal lii naan, am jëlal lii naan, mu jël naan. Automédication, hôpital la yeewoo. Ku ne naan ko lan nga naan, lan nga naan, lan nga naan, ba mu infecté sa kanam gi nii, xaw na di tuuti mu des ci. Nañ bàyyi automédication bi. Au moins nga dem ci pharmacien mu recommandé la, nga wax symptômes yi nekk ci yow, ñu laaj la ndax da nga am feebar lii wala da nga allergie lii, mën koo xam, yëkkati jox la. Mais pourquoi Sénégal ñu daganal bile automédication? Man loolu daf ma jaaxal. Pharmacien yii duñ ay pharmacien, vendeur de médicaments yi di toog ci mbedd mi di jaay, bu ñu amee doole ñun ñoo leen dooleel, parce que ñun ñoo fay dem di jënd. Bu ñu sampoon seen table kenn jëndul, kon kenn du dem. Mais xale jigéen ñi nag, sama mbokk yi ñoo ci yées, parce que dañuy dem di jënd ay prise de forme, ay prise de poids, ay pour hanche, ay pour sein, pour am kii nu mu tudd sax, boulimie, maanaam pour am appétit, wala anorexie, pour jéem a perte poids. Loolu moo ñu sonal. Ñii góor ñi dem di jëndi ay ngóora, dem di jëndi ay muscle pour suma entraîner ma mën a ceene. Médicament yooyu noonu la ñu xam ni que sénégalais yi dañu ko fonk, dañu ko bëgg. Bu ko defee dañu koy teg ci taabal ji di ko jaay. Li xew ci réew mi doy na waar de. Li xew ci réew mii kawteefe na torop torop torop. Man de vraiment dama jaaxle. Solution nag xaw ma la moo ciy pexe. Xanaa boo gisee ku teg taabalam di jaay médicament, nga woote nga boole ko. Comme fan yi ni ñuy def boulangerie yi, parce que boulangerie yi macha Allah ñu ngi démantelé boulangerie clandestine yi, bien sûr, ñi nga xam ne nekkuñu en règle, nekkuñu si yoon. Bañ naka ba boulangerie yooyu ci biir garage yi lañ koy def, ci biir feneen ak feneen pour di ko nëbb.
Mais nag lu tawut a xam lu ne daa yàggul, te ku sob ku mel ni Astu dina mës a dugg ci garage ba, gis fa ngeen di defaree mburu mi, mu génn woo service d'hygiène. Te bu ñu la fa fekkee, dinañ la jàpp, yow ak ña koy def yépp. Ku ñu employé nga fay liggéey te dénoncé woo sax, yow complice nga. Pâtisserie fii ci réew mi dafa am nuñ koy defaree, dafa am ay normes sanitaires, ay normes sécuritaires yoo war a topp. Waroo xëy xëy nga ne da ngay rëkk mburu di jaay, loolu mënul ne. Sénégalais bëgg nañu mburu rek, nga ne ok, naa xëy samp sama entreprise di jaay mburu. Fan nga ko teg? Li ngay def, foo ko jàngee? Ak lan moo tax xooloo ci wasluwoo si àq? Bu fekkante ni da ngeen di def boulangerie clandestine sax, ñu ñëw fekk ngeen respecté norme sécuritaire yi, ñu fekk au moins yëf yi set, ñu ni d'accord. Mais da ngeen di def te dañuy fekk affaire yi salte salte, mbóot yi fii, weñ yi fii, sax yi fii, muus yi di jaabante ci biir boulangerie yi. Gis nga, xam ngeen karaw muus ban feebar la mën a indil jigéen bu wanu lor? Asthmatique yi, ñeneen nax ñeneen ak ñeneen. Mburu yi ngeen di ko teg tey jii, boulangerie bi ñu dugg, nee nañ mburu bi dañ koo fekk ñu teg ko ci suuf, te fi ñuy defaree mburu meeg douche yi ñoo dend nii. Maanaam nit ki day defar mburu ba mu neex ko, mu dugg ci toilette yi, génn ñëwaat. Ñun lan la ñuy lekk? Li ñuy lekk lum doon? Ku ci gis fi ñu koy defaree di nga ba mburu. Nee nañ nag xet ga nga xamante ne si mu ngi génn ci douche bi nag di répandre ci biir kii bi nag, ëpp na ba jéggi dayu. Tali Jàllo la, ñaari boulangerie lañu fa tas tey. Man léegi nit ñi damaa bëggoon a xam, ñu wax ma lan moo leen neex ci le fait que ñu ni du ma jaar ci yoon bu baax bi, ci yoon bu bon bi laay jaar. Li may jaay nii naa ko jaarale fii, moo gën a gaaw. Waaye yow doo dem nga jàngi pâtisserie, nga def formation pâtisserie, nga ñëw ubbi pâtisserie bu mag bu ñëpp xam, nga wut say norme ba am ko. Boo ko amee tey jii nii, nga commencé di jaay ci yoon, di ko teg ci yoon, li ngay jaay muy barke, nit ñi di lekk lu sell, nga ciy gañe xaalis bu baax, li ngay gañe nga mën koo gis. Mais daal paan yoo xamante ne si ci douche lay génnee, nga di ca jàmb farine ak ndox, nga ne danga cay def mburu, jox ko doomi aadama yi ñu lekk, microbe yi jaxasoo, intoxication alimentaire yi, nit ñi xamatuñ lu leen dal, nit ñi wératuñ, da ngay dem duñu sax comprendre, parce que li ñuy def, virus yi mooy affaiblir nit ñi. Da ngay dem ba yow si sa jëmm, en fait dootoo sentir sa yaram wér gi yaram, te doo xam en fait le problème fan la. Surtout nag maux de ventre sonal na nit ñi torop torop, te du dara lu dul intoxication. Li ñuy lekk lañ xamul lan la, mënuñu koo digérer, appareil digestif yi xamuñu lu ciy dugg lan la, te des fois mu génn, des fois du génn, te bu génn dina la indil complication. Vraiment war nañoo xoolaat réew mi, li nga xamante ne si ni nag moo fi am ci wàllum clandestine, maanaam ci wàllum jubadi, ci wàllum bañ a jaar ci yoon. Ñii wa ngi créer ay entreprise fictive, ñii di créer ay boulangerie yoo xamante ne si nii lañ fay defar maara day taali. Am na ci ñoo xamante ne si nag dégg naa dañuy dem ba ci kaw mbalit yi, teg fa kii di togg ay madeleine. Xam naa kuñ ci jàpp moom nañ la ci dóor peine bu métti métti, bu ko defee ñeneen ñi mën cee jàngat, parce que ñu ngi rey nit ñi, danger public lañ vraiment, ñi ay danger public lañ. Yal nañ Yàlla dolli sutura, yal nañ Yàlla dolli xéewal. Bu ko defee mbokk internet yi, ñu joxante dig daje rek beneen yoon incha Allah. Bu ngeen amee xalaat nag wala lu nga xamante ne si conseil la, bindal leen ma ko ci commentaire yi. Ziar naa leen bu baax a baax. Xay ca kanasatu moo nekkoon ci technique bi, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Di ziar ku ci mel ni Seynabou Diawara, ku ci mel ni Ayta Lo, ku ci mel ni Ousmane Seydi, ku ci mel ni Ousseynou Wade, ku ci mel ni Général Ba, Aminata Simbaw, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ay ca di ziar bu baax a baax DG Sey Latir. Ñu joxante dig daje suba incha Allah rabbi ci yeneen actualité Kawtef. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allahu rabbi.